Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Gannaaw gaaw gi weesu jàpp dibéer ba tey sax ci altine bi, nemeeku nañ ngelaw lu takku ci waaxu Sénégal yi, li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru, waaye tamit Petite Côte ba Casamance. Ngelaw lu takku googee la ñu nemmeeku woon ci weekend bi le, te moo fi desandi nag ci côte Sénégal bi le ba 9h ci guddik tey. Di ñaan nag suñu mbokku nappkat yi ak ñiy féete ci boori géej gi bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay. Gannaaw géej gi, mbokk yi, ñu jàll ci asamaan si, gis que ni niir yu takku, comme ni ngeen ko seetloo démb ci dibéer gi, niir yu takku la ñu nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina nag diggante Ndakaaru jëm ba boori bëj gànnaar. Niir yooyee sax jot naa indi ay wis-wisal, muy taw yu tuuti yoo xam ne nemmeeku nañ ko démb ci dibéer gi ci gox yu bëri ci réew mi. Mbokk yi, bu ñu jàllee ci guddi tey gile nag, niir yooyu dana wéyandi, waaye taxut ñu yaakaar taw ci goxuk Sénégal gi. Niir yooyu nag dana fi fees dell ci boori bëj gànnaar, diggu réew mi jàpp bu boori bëj saalum. Température yi nag dana wéy di dal bu baax, maanaam sax féex ak seddaay la ñuy nemmeeku ci boori bëj gànnaar jàpp boori sow, maanaam Ndakaaru jàpp Mbuur, Thiès, Louga jëm ba boori Ndar ak Podor. Température yi dana dalee ci 17 degré ba 20 degré ci gox yooyu le. Mu nemee nag ba boori diggu dëkk bi jàpp penku, foofee température yi dana gën a yokku, kawe lay doon, rawatina nag ci Sénégal oriental bi. 27 degré ba 28 degré la ñuy sentu ci diggante Kédougou, Tambacounda jëm ba boori Bakel. Maanaam foofee seddaay, daanaka tàngaay lañ fay gën a nemeeku ci guddik tey gi le. Mu nemee ba ëllëg, mbokk yi, niir yi dana desandi ci réew mi. Ngelaw li nag dana jóge bëj gànnaar, ba tax na température yi dana wàññeeku bu baax ci réew mi. Dañ buñ boo leen fàttalikoo ci semaine yële weesu, ñu ngi doon seetlu nemmeeku ci biir dëkk bi 45 degré ak 40 degré ak lu teg ci gox yu bëri ci réew mi. Waaye bi yoon nag température yi dana wàcc bu baax. Ngelaw liy jógee bëj gànnaar nag moo ko waral, ba tax na ñu ngi séntu 37 degré ba 39 degré la ñuy séntu ci diggu réew mi, maanaam diggante Bawol, Saalum jëm ba boori penku ca boori Matam ak Bakel. 40 degré mooy température bi gën a kawe, ñu ngi koy séntu ca diggante Kolda jëm ba boori Kédougou. 31 degré ba 4 ca boori bëj gànnaar, diggante Ndar jàpp Podor, waaye tamit ca kotuk Sénégal bi, diggante Mbour jëm Thiès ak Ndakaaru. Ndakaaru nag température dana fa dal bu baax, 20 degré 4 la ñuy séntu ci capitalu Sénégal yi. Mbokk yi, ci tënk, ngelaw li dana wéyandi ci waaxu Sénégal yi diggante Ndar, Ndakaaru, Petite Côte bi ba boori Casamance ba tey ci guddi ci 9h. Bu loolu weesoo nag, asamaan si dana wéy di ami niir, dana féex bu baax, sedd sax ci boori sowu dëkk bi ci guddi gi jàpp bët set bi. Bu ñu demee nag ba guddi, température yi dana dal tamit. Bu ñu demee ba diggu bëccëg, température yi dana wéy di dal, ba tax na nag température yu doux, muy yu douce, maanaam clémente la ñuy séntu ci goxu yu bëri ci réew mi. Mbokk yi, li moo doon xibaar yi, jox leen dig daje ba ëllëg ci xibaar météo. Jërë ngeen jëf.